Allahu akbar, Allah.
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam.
Allahu akbar.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
La ilaha illa Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam Sa Diine TV Gandiaye, seen mbokk Ousmane Ndiaye moo ñëwaat pour continuer ak yéen rek li nga xam ne moom lañ sosoon ngir sof ko ci liñ jot a sos ci njàngum alquran bi ak lecture bi. Su ngeen fàttalikoo, jëloon nañ Coran 1, Coran 2, Coran 3. Tey jii la ñuy jël Coran 4. Tey jii nag, incha Allah, ci la ñuy dugg nag, ginnaaw bi ñu jëlee alphabet bi nga xam ne jëloon nañ alifun baun, jël suñ commencé fatxa ci kaw, jël suñ commencé fatxa kasra ci suuf, jël suñ commencé damma, jël suñ commencé sukkoon. Mahmoud Khalil Husari, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث.
Mi ngoog, ñoo ko déggandoo. Nee na wadduha, wadduha, wadd bi, gis nga dafa am sidda, wadd du, wadduha wal leyli, wal leyli, sidda bi tax ñu ni wal double consonne la, comme niñ ko jànge woon. Wal leyli iza saja maa waddaaka, maa waddaaka rabbuka wa maa qalaa walal aaxiratu xayrul laka. Xayrul, doone xayrun, mais danga naan xayrul pour liaisonner double masque bi ak lam bi. Xayrul laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajidka yatiman fa awa wa wajadaka dallan fa hada wa wajadaka ailan fa aghna. Fa amal yatiima fala taqhar wa amma saa'ila fala tanhar wa amma bi nicmati rabbika fa xaddis.
Li ngay njëkk a seetlu fii moo di daf ni wa duxaa bi ñuy jëm siwaat ginnaaw ci Wars, doo ni wa duxaa, mais yaa ngi naan wa duxee. Wa leyli iza sajaa, su dee Xafs sajaa, su fekkee Wars sajee. Maa waddaaka rabbuka wa maa qalaa, su dee Warsh danga naan wa maa qalee. Walal aaxiratu, su dee Warsh danga naan wala laaxiratu. Xayrul laka minal uula, bii danga naan minal uula, bële danga naan mina luulee, mina luulee. Bii wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, bële danga naan wala sawfa yu'tika rabbuka fa tardee. Bii danga naan alam yajidka yatiman fa aawa, bële danga naan alam yajidka yatiman fa aawee. Bii danga naan wa wajadaka dallan fa hada, bee danga naan wa wajadaka dallan fa hadee. Bii danga naan wa wajadaka ailan fa agna, bee danga naan wa wajadaka ailan fa agnee. Bii danga naan fa amma al yatima fala taqhar, wa amma saaila fala tanhar, wa amma bi nicmati rabbika fa xaddis. Daanaka nag boobu moom ñoom ñoo ko bokk. Kon bii muy Xafs ñu ngi koy tegaat benn yoon nag, suñ paree dem jëli nag njàngum Warsh bi nga xam ne mooy téere bi xonq bi. Waaye bii fu ñu dégluwaat sëriñ bi ñaareel bi yoon.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث.
Mi ngoog bii su fekkee moom nga bëgg a jàngi, soo jëndi téere bi moom mooy borom fay weex yi, danga naan jaay ma riwaayatu Xafs, jaay ma riwaayatu Xafs. Léegi ba léegi ñu ngi delsi ci même saar bi mooy suuratu Duha ak cheikh bi même sëriñ bi nga xam ne moom lañ jëloon mooy Mahmoud Xusari, Cheikh Mahmoud Xusari. Ba léegi moom la ñuy àndal ci suratu Duha, waaye tey ñi ngi jàng ci riwaayatu Warsh an Nafia, nga xam ni daanaka mën nañu wax ni dina koy répété di ko répété waat 15 fois, mën na ko répété. Su ko defee ñu déglu ko bu baax, ñu xam ni bii mooy bu xonq bi, mooy bi ñu jàng ci kaamil yi. Su fekkee moom nga préféré, sooy jëndi danga naan jaay ma Warsh. Moom nag ci Sénégal ñu ngi koy gën a xamee ci borom feuille yu xonq yi. Su ko defee alxuraan moom yépp benn la, benn boo ci Jël rek bi ci gën a oyof ci yow rek, mën nga ko jël jàng ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla subhanahu wa taala wan na ko ni ko juróom-ñaari xeetu njàngin nekk koy jàng. Kon juróom-ñaari xeetu njàngin am na ci, mooy juróom-ñaari xeetu araf, mooy façon. Kon ñu déglu cheikh bi ci surtout ci Duha ci riwaayatu Warsh.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث.
Mi ngoog. Kon Cheikh Bangok jàng na ci riwaayatu maanaam Warsh. Nga gis ni su fekkee seetlu nga bu baax a baax, da ngay gis ni au lieu que mu naan a a, mais mi ngi naan e e. Waaw, mi ngi naan e e. Waaw, su ko defee surtout Duxee moom lañu war a wax. Kon su ko defee dégg nga sëñ bi wax mu ne bismillahi rahmani rahim. Wadduxee walleyli iza sajee. Maa waddaaka rabbuka wa maa qalee. Wala laaxiratu xayrun laka mina luulee. Noonu la ko waxe. Bi mu paree mu ni wala sawfa, mi ngi ñëw, wala sawfa yu'tika rabbuka fa tardee. Alam yajidka yatiman fa aawee. Wa wajadaka Daalan fa hade. Wajadaka ailan fa agne. Fa amma al yatima fala taqhar. Mi ngoog. Wa amma saaila fala tanhar. Wa amma bi nicmati rabbika fa xaddis. Kon cheikh bi ñu ngi koy dégluwaat, mu nekk dernière fois. Waaw, kon léegi ñu dégluwaat ko. Ñu dégluwaat ko mu jàngaatal ñu.
والليل إذا سجى. ضالا فهدى.
Ñu ngi jégalu.
الرحيم. والضحى. والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث.
Voilà, mi ngo. Kon nag loolu moo nekkoon leçon tey bi, incha Allah. Su beneen yoonee nag, li nga xam ne moom la ñuy def mooy ñëw ji ma wax saar bi lan moo tax mu wàcc, saar bi, verset yi nga xam ne ñoo ci nekk nii, mot bu nekk lan lay signifier ak lan lañ mën a jëriñoo ci biñ dégloo saar bi ba pare. Kon fii lañ leen di tàggoo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.